Maa ngi leen di siyaar baax, sëñ Ben Basiir.
Delloo ziar.
Dégg naa léegi ngay wax aw bayit de bu am solo de.
Waaw, doo si ñëw.
Boobu fu mu nekk te sax kitaabati faaqat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya. Waaw, xam nga il faut nga xam rôle bu ne ku ci nekk ak rôle am. Sëriñu tarbiya lan lay liggéey ak sëriñu tarxiya lu muy liggéey ak téere boobu mu wax lan lay liggéey. Nekku ci jaar batu maraaxi Ben Basiir wala jàppoo ko?
Déedéet, nekk njàll bi am na xas bu gàtt bu mu nekk de xas dëgg yaakaar naa sëñ.
Kitaabati faaqat suyooxa tarbiya. Waaw, léegi xam nga sëriñu tarbiya mooy ki yar sa bakkan. Tarbiya yar lay tekki, tarxiya yéege lay tekki. Tarbiya ñi la koy defal dañuy xool ban feebar moo nekk sa yaram, ndax da ngaa bëgg a ngestal foo toog, da ngay bëgg ñu yëkkati la wàccee ñeneen ñi, da ngay bëgg ñuy wax sag mën a jaamu Yàlla, sag mën a jàng alxuraan, sag baax, sag mën a nangam, sag bëri xam-xam. Loolu mooy sa feebar yow. Wala da ngaa nay yow moom alal ji nga yor moom bu ñu wootee liggéey jumaa ji doo joxe, bu faqiir yi laajee doo joxe. Kon yow looloy sa feebar, nay. Ñii bëgg lekk mooy seen feebar, ñii bëgg nelaw mooy seen feebar, ñii rëy mooy seen feebar, ñii amuñ yooyu yëpp. Mais bu nit amee dara dañ ko koy iñaanee, bëgguñ kenn am dara. Ku ci nekk sa feebaru bopp. Léegi sëriñu tarbiya bi rôle am mooy tàqale la ak yooyu. Ki lay bu jeexee nag, ki lay tarxiyee ñëw yéegal la nag, di la duy ay leer. Léegi xasida yi dafa gaaw ci loolu. Man mii ab fecckat bu mag laa woon ak footballkat. Saa est-ce que xam nga ne gaucher laa, gaucher magique. Ba pare dañ daan fecc ay ñiiñaag yooyu. Xasida moo tax mu bàyyi loolu. Xasida moo tax mënumaa nuyu jigéen. Du dara, du dewuma ci kenn. Xëy rek gis nit ñi di kuréel, mu ñëw toog seen wet di ko di jàngant, di way, ñu may reetaan. Ba tey jii loolu résultat yi leer. Am na ko fi nekkoon di commentaire, borom këram rappeur la bu mag. Tey jii la ilaa bu yéegoon fii léegi ba jàngale xasida da ngay yéem. Am na benn waaye ma doon nettali, sama xarit la, ma ngi Hizbut Tarqiyyah, sunu dogge dog lañ ko doon wooye. Loolu xasida moo la koy def, te loolu résultat yi c'est palpant, da nga koy gis. Léegi looloo tax sëñ bi wax la loolu. Ça veut pas dire que seexu tarbiya mënut lam man, ça ne veut pas dire que seexu tarbiya qualité mi nekkoon ci moom, déedéet. Yàlla da koo may ci xasida mi leer yoo xam ne nii dane wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi. Yàlla suñu borom, Yàlla na nga yar képp kuy jàng sama téere yi. Ba pare ne lu njëkk léegi sëriñ soosu yar boobu ñu doon def nag, yenn saa yi day laaj ñu dugal la ci coono yu métti, yenn saa yi ñu lay xalwaloo, dugg xalwa mu njëkk. Moo tax mu ne tuwaasilu aqlaami ilallaahi aabidan, waaye nag bilaa xalwatin. Gis nga nee na tuwaasilu day àggale aqlaami sama mbind mi ilallaahi ci Yàlla bilaa xalwatin, te du jar ngay dugg xalwa. Walaaw ab xaakama ax na loolu du jeex. Xoola Hizbut Tarqiyyah gi, université Cheikh Anta Diop lañ tàmbalee, nekkoon ay étudiant, te foofu ku fa masaana nekk ay dàll yuñ siiree nga daan sol, xawma dàll yi nuñ tudd, ay kos. Ki fa njëkk a nettali, maa ngi fàttaliku waaye waajo nu mu tuddati, benn mag génn àdduna, nee na ki fa njëkk a sol baylaat, maanaam dañ ko doon stigmatiser, naan ko yow ay examen yi doo am parce que yow tu n'es pas venu pour étudier, seen affaire dof yi ngeen di def. Mais xoola tey boo gisee ab Hizbut Tarqiyyah buy jàng da nga naan déggul tubaab, te boo leen joxoon projet yi gën a mag ci réew mi ñu doxal ko. Xasida la de, du kenn, du benn sëriñ moo fa ñëw naa leen def leen lii. Sëriñ si da leen encadré, di leen jox ndigal yi rek. Mooy projet yi ngay gis ci yoonu murid ñu koy sumb, jumaa yeeg. Mais xasida yi mooy mbir mi, mooy secret bi. Moo tax ko la ci man moo la mën ci lépp. Léegi nag loolu résultat yi dafa leer. Yow mi nga xam ne da ngaa takkoo ak sëriñu tarbiya, man ma takkoo ak xasida boo xam ne nii da ngay xool ni ko Sëriñ Tuubaa di tëggee. Sëriñ Tuubaa day jël 99 noms de Dieu, 114 saar boole ko ci génn xasida ak salaatu ala, par exemple Taysirul Xasir. Taysirul Xasir boo ko jàngee 99 noms de Dieu yi ak 114 saar yi la sëriñ bi di rabale di bind. Yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man ataani duna sayrin xayruhu salli wa sallim wa tubaarik sarmada. Xan xoola Di la ko bi xàqi sóoratil naasi wa sóoratil falax, comment du da la koy dee Baqara ba naasi, noonu la ko tàmbalee ak turu Yàllaa ko ba sa buur.
Yaa man Min xayro.
Waaw, daa am ñaar nag. Bi ngay wax beneen bi la, bi ngay wax asmaul xusna la tudd, bokkut ak Taysirul Asir. Bii tamit 99 noo de jee yëpp la ci dugal, bokkut ak tamit xasida gi ñuy wax bismillahi ik fi nii boobu. Xoola, 99 noo de jee bu ci nekk da lay tudd ñaan ci secret bi ci ne. Xoola, bismillahi ik fi nii ak daara Yàllaahu safil baqaa bihi lii fii ko Yàllaahu. Kon allahu dugg na. Yaa man lahul amru, gis nga, yaa man laa sharika lahu wasih wa malik wa ahti fii ko Yàllaahu. Xam nga bu ñu waxee allahu rek, rahmaanoo ci topp, mu ne wajjahtukal yawma yaa rahmaanu murtajen fawzi bi ma shihtu fi dunyaaka Yàllaahu. Rahmaanu rahima ci topp, mu ne ko anta rahimu lazi arju bi rahmatihi an la ulaaxiya duran min ka Yàllaahu. Malikoo ci topp, mu ne ko malik yamini wa xalbi su la yaa maliki bila xisaabin bi joodin min ka Yàllaahu. Yàllaahu yaa Rahmaan yaa malik yaa xuddoos xadasta sirri ya yaa xuddoos murtadiya. Noonu la ko toppee ba sabooru. Xam nga 99 noori jëyi sabooru la daanu. Xoola, yaa maalikal mulki lii wa saxta doona jawn fil mulki wal malakooti dëhra Yàllaahu. Li ci topp yaa zal jalaali wal ikram, yaa zal jalaali wa zal ikram habliya ma lixtar dunya wa oxra min kay. Nga xam ne secret tur Yàlla yi da ciy ne, secret salaatu ala nabi ne ci. Loolu da lay defar sa xol bi ci lu gaaw. Moo tax xoola day génn ci lépp. Moo tax da ngay oyof, ñu defe ne yow amoo fulla, amoo fayda, fekk ak taalibe moo la sonal. Parce que taalibe bëggu dara lu dul ngërëmal Yàlla, maanaam da nga jeex ci àdduna. Pourtant yaa ngi dund ak waa àdduna, mais mën nga leen a bàyyee lépp, luñ la gën a soxla nga bàyyee leen ko. Moo tax ngay gis ñuy ran di joxe alal. Maa ngi fàttaliku bi ñuy tabax Masaalikul Jinaan boobu, maa ngi université Anta Diop, maa sama benn xarit dañoo ñëw fayee ko bursu dem di joxe ji ci jumaa ji. Mais loolu tey jii bu ma ëllëgee murit bu demee ba màggat, amatul kàttan, amul dara, loolu rek lay ndamoo: man de ba ñuy tabax jumaa ji joxe woon naa ci ab 5000 wala joxe naa ci aw 1000 francs. Loolu li ko def ci ñun, am na koo xam ne nii yoroon na peut-être, man bourse 36 000 laa fay koon, am na koo xam ne nii boobu peut-être ma ngi 1 million, mënu cee joxe 1 franc, xol bi moo defaroo gut. Loolu xasida yi ñoo koy def ci yow. Moo tax sëñ bi li ko Yàlla may ci biir xasida yi, mu ne kitaabati sama téere bi nag faaxa su yoo xa tarbiya kawe na, maanaam résultat bi biy liggéey la la wax. Te loolu c'est palpable. Xool kuréel xasida yi nga gis ci koñ yi, da ngay gis booy boo xam ne nii dafa yara di ko yara di ko réew a réew, koñ bi moo koy ubalee, ku ko gis di ko moylu, mu xëy dugg ci xasida yi, du sigg xool nit ñi, ñu naan ko jëwri nag, waaye bàyyi dee ñu fasaale dee ñaa fekk ab bandi la woon, bandi bu mag. Man maa ngi fàttali am na suñ bàyyi ju baax ju tudd Baay Ablaye Sarr, ma nga Mbàkke, daa ñëw ba ci ñun, mu ne ma sama faatoo ñëw leen sama barab ngeen jàngal ma Muxaddamatul Amdah. Billahi te ay bi may nekk booy bu wuyu di fa wala ka taxawaalu, loolu xalaatoo ko ci man. Loo tax xasida yi ñoo def noonu doomu aadama. Léegi kon loolu noonu nga koy dégg, parce que Serigne Touba dafa digle ñu topp nitu Yàlla. Fa kullu man lam yajid cheikhan murshida wa man lam yajid cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu hay so xasada. Nee na képp koo xam ne nii amoo sëriñ bu jub mu lay teg ci yoonu jub, na nga xam ne seytaane mooy sa sëriñ. Sëñ bi ñàkk kilifa mënta ñàkk, da ngay am kilifa gu baax mu lay teg ci yoon, wala nga am kilifa ak seytaane. Kon sëñ bi digle na ñu topp, waaye nag dana na nga topp ko teg sa tànk ci yoonu Yàlla. Kon wax li ko Yàlla may ci xasida yi, ça ne veut pas dire que seex yee wala sëriñu tër bi reesu leen a topp. Boo boolee ñaar yëpp moo gën. Moo tax ngay gis ku amul sëriñ nekk ci xasida yi. Yaa ngi ne moo tax boo demee ca dajale bi sëñ Abdoulaye dajale, dane wa wajaba taaxatu man rasul, ku topp yonent bi lañu war a topp de, kenn warta topp keneen ku jàdd yoonu yonent. Men ro asa diine ci kilifay diine yi zil kamaali, ñu mag ñi, man ñi nga xam ne laa yuraa minhum siwal jamaali, lu rafet rek ngay gis ci ñoom. Kon loolu ay may la, c'est que Yàlla moo toll noo xam ne bu la mayee koo xam ne nii peut-être amagut may googu wala dégg musta dégg may googu, day yéemu ci Yàlla. Gis nga salaatu ala nabi par exemple, boo gisee gars yi bu ñu ne per benn per salaatu ala nabi toll na ak 1000 kaamil, ñu koy sikki sàkka di ko werante. Mais salaatu ala nabi boo ko defee, est-ce que xam nga ku koy defaat ci yow? Yàlla. Mais nan la nit mën a comparer jëfi Yàlla ak jëfi doomu aadama? Te Yàlla ne laysa kamislihi shay'un, moo leer na la yow boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yàlla def na ko ci yow, mais def ko ci yow benn yoon de, 10 fois la koy def ci yow.
Ñaara mën a am nga ne Yàlla suñ boroom 10 fois yooyu mu koy def ci yow munta nekk, munta tolloog 1000 fois Alxuraan kaamil. Yool bi laa wax de, ndax si Ahmad Tijaan Sërif ca Jawaahirul Maani dane jàng Alxuraan moo gën a yell lu mu mën a doon. Lii nag min baabi taxyir lay dugg. Loolu ma ngi ko wax ci ay page 200 nangam, mas naa ko fee taf. Kon moom saxal na ne jàng Alxuraan mooy li war, moo gën a yell sax leneen lu dul moom. Mais nag Yàlla mooy maye te moo def ci salaatu ala nabi loo xam ne ni amut ci leneen. Man nag gëstooguma ko, mën naa am benn Bachir xam na ko, mais dégg naa ñu ne, dégg nag laa ci am, Sëñ Tuubaa nee na salaatu ala nabi nga mën a jàpp te doo amul sëriñ, maanaam mu egg la ci Yàlla. Te xasiida yi salaatu ala nabi kese la, wérde yi suñ kilifa diine yi di joxe salaatu ala nabi kese la. Te jamono ji daa nekk jamono joo xam ne nii jamono ju doy waar la, kenn xamatut ku ñu war a topp, kenn xamatut lu bëri, parce que yi xew ak fiir yeeg xaate yi. Moo tax boo xoolee gars yi naan tariixa bokk ci diine, ñoom baatu tariixa amut problème. Gis nga mag ñi bu ñu wax sax duñu wax tariixa, wérd la ñuy wax. Tariixa du dara lu dul di tudd Yàlla rek. Xoola Sëñ Tuubaa ba muy wax tariixa ay wérd yi, dana fa kullu wirdin, waxul ay fa kullu tariixin de, fa kullu wirdin, bépp wérd. Baatu tariixa aw yoon lay tekk. Da ngay dégg ñu naan la yéen da ngeen a xaajali ko, te pourtant benn bi la. Bu dee ci tawxiid, murid beeg tijaan beeg laayeen beeg xaarir bi ñoo bokk luñ gëm, muy tawxiidu ashahira. Boobu moom benn basira ci foor moom mooy sew ñoddil suñ sëñ bu baax bi. Bu dikkee ma noppi man, dégg nga. Bu dee ci fiq ñun ñëpp ay maliki lañ, bu dee ci tasawuf ñoo bokk wenn yoon wuñ soobu. Ana tàqalikoo bi? Peut-être ñuy diaboliser ñooy wax loolu. Kon ci tënk daal, wa xasiida liggéey bi muy liggéey ci doomu aadama, ku la ci ku maanaam ku ko jaar ba jàll moo la ko mën a jox expérience bi. Te man ci ñooñ laa bokk. Damaa nekkul ku dëng, ku jubadi, waaye wax dëgg Yàlla maa ngi santaat Yàlla. Jubuma ba léegi de, mais wallaahi gis naa changement daal sama diggante kii. Te ci jàng xasida man lii sax waruma ko woon a wax, ëppal naa lool. Jàng xasida laa njëkk a gisee Serigne Touba Mbacke. Wallaahi ci jàng xasida Serigne Saliou Mbacke par exemple, gis naa ko ci gént nag, mu jox ma sëqub xasaayit, sëq ba mu fee maam boo xam ne koo takk ci ay xeet. Wallaahi te loolu sax waree su ko, mais soññee la rek boo xam ne nii nga xam ne boo ci duggee da ngay sell, te boo sellee Yàlla da lay taw féexal, ngay gis ay mbir yoo xam ne nii du lépp lañ mën a wax, waaw. Te bëri na ci ñoo xam ne nii lépp mënee su ko wax daal maanaam, waaw. Maa ngi bàyyi sama ñaari sëriñ yi ñu eggale li ci des, ma mën a pause tuuti en attendant. Jaajëf sama gaay.
Macha Allah, Khalil Rahman.
Kii.
Am na solo, am na solo, Khalil Rahman, toujours pertinent. Waaw, li ngay wax, maîtrise bi nga ci am dafa am clarté tellement que du ñu bëgg sax ngay bàyyi quoi. Ben Bachir, bismillah, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Sëñ El Hadj, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ Ibra Faati, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ mag na aqil, sëñ maa ngi lay ziar bu baax, gis naa dégg lool nag. Sëñ Njaay, maa ngi lay ziar. Sëñ Xaadim Alxuraan ak sëñ Mouhamad Al Ghazali As Suufi, soxna Ami, maa ngi lay ziar bu baax, ak sëñ bi ci suuf, sëñ Lay, ak maa ngi ziar ñi ci suuf ñëpp, soxna Selma ma ak ñi ci suuf ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax. Man nag xam naa daanaka
Damaa ruus de, wóor na Yàlla. Lan moo tax célibataire bu dikkee ñëpp lay nuyu te man du ma nuyu?
Sëñ Robert, maa ngi ziar.
Maa leen nuyu sama gaay.
Léegi sëñ bi kon damay sànni xeeram wax daanaka fi ne fay nànk nànk rek. Maa ngi ziar ñëpp daal. Xam naa sax man dëgg Yàlla daanaka boobu sëñ Ibra Faati nekkee ak sëñ mag Nurul Aqil mi nga xam ne daanaka thème bi moom suñu doom dénk na ko ci loo xam ne xëy na mën na ciy wax fii ba suba te du jeex, ak sëñ Muhammad mi ñu fekk ak sëñ Xaadim Alxuraan mi ko. Waaye daanaka comme dañ maa yégal te sëñ bi moom ñu woola ci nga mën cee wax te xam te dara te waxoo ci moom daa ëpp def. Waaye dafa waxoon ne kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, sama lépp moom kiimaan la gu mujjee ñëw rek, mu'jiza la ci mu'jiza Yonent bi sallam lu mujjee ñëw.
Xasida yi nag doy na ko tedd nga rek sëñ bi wax gi mu wax ni kitaabati min rabbi lawxi tanxalu la yamtari fiha nabihun yanxilu la ci teg, yaakaar naa ne yanxilu mooy xasida yi ci lawxul maxfuus lay jóge. Loolu rek doy na ko tedd nga. Bu dee bay di ma fekk ñu koy waxtaan nag mooy kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya. Xasida yi kawe na sëriñub tarbiya, kawe na sëriñub tarxiya, kawe na wépp yow. Sëñ bi dafa am ko mos wax ne ko ndax xam nga nan la kawe sëriñub tarbiya ak bu tarxiya? Man ko déet Mbàkke. Mu ne ko sëriñub tarbiya baa bu tarxiya dalay digal, boo defee jariñu, boo defu nag doo jariñu. Bu dee xasida yi nag moom da ngay jàng rek ñuy def lañu def ci yow. Loolu moom sëñ bi moo ko tegal boppam. Daana wax ni yeesaa ma gis am murit fu kawe, duma xam jan jëf la jëf ba àgg foofa, waaye bu ma gëstoo lay xam ne sama xasida yi la. Loolu di dëggal si ngeen fàtte waxoon léegi. Xasida yi màgg na màggaay boo xam ne sëñ bi ci boppam dana tekk ndiggam di ko yëkkati, loo xam ne murit yi bari xamuñu ko. Sëñ bi ci boppam dana tekk ndiggam di bagg di yëkkati xasida yi. Waxaat na it ni ila tawaalifi yaqudallahu asrara la ilaha illa allah. Suñu borom def na gi samay taalif mbootum la ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Wax na feneen ni li ngeen xaade an al bahri ma rumtu bir rida wali xaada siral lismi bin nathri wan nazmi. Suñu borom ñoddal na ma mbootum ismullahi al azam def ko ci biir xasida yi. Xasida yi nag lim ñu jege ñun ak nim tasaaroo ak ñun moo tax daanaka fonk ga ca war du ca am. Waaye sëñ bi wax na ne xasida Ahmadu Muxniyan bu ma amoon daay wurus moom laa koy binde. Taw boobu ko fekk ci Mayomba nga xam ne dafa taw ci kawam, sëñ bi téere yi la bokk ak xasida yi ngir bañ mu tooy taw bi di sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Benn bul daaneel waay, yaa ngi fi am solo wallahi.
Benn dafa am émotion moo ko téye, c'est normal mu tëj micro.
Allahu akbar.
Bara hélas kii benn comme xasida wurus gi Sëñ Tuubaa naanoon moo tax gaay bind nañ ko de benn ko Sëñ Muntaxaa de wallahi. Mois bii rek.
Kii Waaw, El Hadj. El Hadj.
Waaw.
Waaw, ma dafa am lu ma bëgg lu waaw Xalil Rahman.
Lay ziar bu wér. Sëñ bi nga baal ma une minute de, li benn Bachir wax dafa yéeme. Sëñ bi xoola bërëb bële di Mayomba, nga xam ne yóbbu giñ ko fa yóbbuwoon ngir génne ko àdduna moo tax mu dem fa. Waxuma la ñàkk a dégg làng ba ñuy làkk, mais climat bi metti gu metti, sëñ bi muy taw suba ngoon ci kawam, joxuñ ko néeg bu mu dëkk, jàmbatut, waxul li ngeen may def nii, waxul ne yéen samay droit comme ni gars yi di wax, waxul ne xanaa da ngeen maa bëgg a rey, waxul ne nangam ak nangam, waxul ne da ngeen a soxor, waxul leen dara. Xam nga lu mu wax? Laqo lasto aqaafu dura xalqin maadama fa wattu amri ila rabbi sama. Wallahi du ma ragal man loru mbindéef ginnaaw ba ma jëlee lépp jox ko sama borom, ne ñii di ma lor ñaari malaakaan seen mbagg yi, li may metti ma ngi leen di metti te malaaka yaa ngi koy muñ. Lan moo tax man du ma ko muñ man Serigne Touba? Allahu akbar. Muñum lu kenn xamul lay muñee, maanaam parce que am na muñ yoo xam ne ni kenn tegulu ko, mais moom loolu lay def. Say atul xam nga asanatul labraar say atul muxarrabin lañ wax, maanaam yow li baax ci yow ñaawteef la ci ku gën a baax. Am na loo xam ne ni boo ko defoon yow kenn du la yedd, mais am na koo xam ne bu ko defee ñu yedd ko. Par exemple sa doom li muy def nga ne ko lii bu ko defati, nga pardonné ko, bu ko mag defee doo ko pardonné parce que degré bokkul. Niki noonu ci jaamu Yàlla tamit. Sëñ bi lam confirmé woon ba mu taxawee fii avant muy teg tànkam ci bato bi, dane man wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yox nee nii wayum jéenii, man du ma ragal, du ma yaakaar ku dul Yàlla.
Li annahu ngir naka moom Yàlla jàlla màgg na, yoox nii nii moo may jox, wayun ji nii te moo may musal. Njariñ ak lor ci Yàlla kese laa ko yaakaar. Daal di soññu ñëpp nag ne ku fi yaakaar keneen ku dul Yàlla, yow di nga am coon àdduna ak alaaxira. Man zanna, képp ku yaakaar ne njort xayrallaahi, am na keneen ku dul Yàlla, yox nii kuy jariñe aw yadur wala muy lore, fa zaaka kooku noonu fi daare ni àdduna ak alaaxira soo kaddin coono lay dëkke, wa dur ay lor lay dëkk. Sëñ bi tawxiid ji la yóbbaale. Ñu ne ko acca ñu dem ba xam boo àggee foofa da nga wax li nga waxoon. Mu àgg ne katabtu, maa ngi wax di décréter fil baxri, ci biir géej gi ma nekk man, an nii man Sëñ Tuubaa laa amuddu yaddi ilaa nasaara, wallahi duma tàllal sama loxo benn nasaraan. Moo gore, moo am jom. Tagg yi ma gën a neex yuñ mas a tagg Sëñ Tuubaa mooy moo ñeme. Waxuma ñeme nii, xam nga am na nit koo xam ne nii ñemewul, dafa xamut. Mais nga xam dëgg ba xam jeex mooy nga xam ne Yàlla kese fi ne. Sëñ Tuubaa loolu la xamoon. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko Bàmbaay kamaal mooy doonoy rasuulu, moo ñeme. Loolu mosuma caa àgg te daanuwuma ab jël. Moo ñeme mooy kenn ko wecc mbooloo. Waxee la rubba rajulin ka alfin, gis nga, waxee la waxees na ne rubba rajulin, bari waa na waa joo xam ne ni ka alfin, il représente 1000 personnes. Wa rubba alfin ya am na 1000 personnes yoo xam ne ni xiimatan boo ko calculer ka uffin du dara, comme zéro, parce que mbooloo la rek, mais amuñ pastéef, amuñ jubluwaay. Xoola mu abbu bayit wi Sëñ Tuubaa woyoon yonent bi: muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamhan wal hadaya muxniya, ca xasida dëgg matxoon nabiyil muntaxa. Wallahi ndax ba muy lim, Sëñ Musaa Ka dafa doon lim ñi tubaab yi doon rey fii ci dëkk bi, lim ñëpp. Waaye farañse not na góor yi Sénégal, ñii ñu fetal fetal tell nga dee, ñii ñu dugal ci seesi gaal, ñii génn gàddaay exilé far di daw ba faatu, ñiy joxe seeni ngànnaay capitulation ni ndax nu yaatu. Di la limal, di la limal, fam nañu sàmmoor yi la njëkkee ci réew yi soosa yóbbu Gabon, booleeg Birama Cissé, taalal ko pour bu ñu daan lakkee mbulance def ko ci biir. Nit nan nga koy fourné dugal ci fuur te muy dund? Nee nañ bi Sëñ Tuubaa demee Gabon daf koo jullee. Allahu akbar. Léegi situation boobu laa leen bëgg a wax, fa la doon bindee loolu. Mais bind mi liy problème bi mooy situation bu ku fa tolloon, même bu dee da ngay bind, bind mi war naa maanaam métit yi ak conséquences yi war naa feeñ, war naa reflété wu ci mbind mi. Ñu ne ah, lii de ba mu koy bind situation bi mu nekkoon, xam naa moo tax way wi dëngee nii, wala moo tax arab bi dëngee nii, wala moo tax sax way wi neexewut nii, wala maanaam mi xaw a yàqu tuuti. Mais keroog yow nettali naa la xasida ni mu koy Sëñ Tuubaa ni mu koy bindee. Suy bind par exemple xaarimul xuraan, ni mu ko bindee, xaaf gi lay tàmbalee bii, bu paree alif gi moo ci topp, deel gi topp ci, miim gi topp ci, ba xaarimul xuraan gi jeex. Loolu à droite lay féete, bokkut ak riim yi nekk à gauche, bokkut ak maanaam yi nekk ci diggante bi. Bu dee day tagg yonent bi, tagg yi day jub. Yenn saa yi bu ko neexee sax benn araf bu nekk alexandrin la koy def, comme Muxaddamatul Amda. Benn araf laa la wax de, comme wa innaka la ala xuluqin azimin la jël araf bu ne mu def ko alexandrin. Wa mu ne wasixtu bi rabbil arshi zil juudi wal xafi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu. Dégg nga ba mu jeex. Alif gi mu ne aroomu rida man kulliye dëhër yeeg la u li ashaabi man xal bi hawa u yam la u. Gis nga de, alif gi mooy daanu fële, mooy tàmbali bayit bi. Ah, alif la mu ne ah room, gis nga, ah la commencé, u lay daanu, maanaam arif alaf alif lay daanoo saa su ne. Wa innaka ba pare noon gi jël naxaani xubbullahi nihmal muhayminu. Gis nga noon gi mu tàmbalee, noon googu lay daanoo te du bokk ak maanaami. Noonu lu koy def ba wa innaka la ala xuluqin azimin jeex. Bu saddee bayit bi, bu saddee ñaari yoon la koy indi. Wa in comme noon gi, gis nga dafa sadd deux fois la koy indi. Sëñ bi lii la doon bind ci situation yu metti yële. Est-ce que xam nga ne foofa sëriñ bi daana toog, maanaam yéeg ci kaw lal bi, tegal maanaam dajale ay tànkam, parce que fi mu nekkoon gendarme yi ak police yi, maanaam soldat yi dañ fa daan saw ak di fa sotti seen cigarette yi di ko buusu, nga xam ne sobe si dana tax du mën a toog toog bu baax.
Est-ce que xam nga ne Duudu Mambay nee nañ demoon na ci bañ sëñ bi boole góor ak jigéen ñuy njaaloo ci kanamam, te xam ne Sëñ Tuubaa ak mooy Yàlla kese la bañ, parce que moom daa xam lu waa ji bañ, moom loolu la koy def. Mais traumatisme yooyu sëñ bi ku ko dund da nga dafa waroon a feeñ ci yow. Mais lan moo tax feeñut ci yow? Tawxiid di nekkoon ci moom moo tax. Xoola dane li yashhadu dëhra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiyallahu ca xasida limaayin bashir. Li yashhadu, na ngeen ma seedeel man Sëñ Tuubaa, dëhra diiru jamono, ne anni man muminun ku gëm Yàlla la, wa muslimun man muslim la, wa muhsinun damay sellal di pratique, ma xasbiyallahu sama lépp tamit damaa doyloo Yàlla. Allahu akbar. Foofu lay jàppe yonent bi di ko tagg: yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa xaradi inni la dal baabikal mafrudi wa sunan. Allahu akbar. Di ko wooyee xeeti tur yu ne di julli ci moom. Man gis naa xasida goo xam li ci julli ci ay li mu fa indi ci turi Sëñ Tuubaa yonent bi ëpp na 250, muy Muxaddamatul Xidma, ay tur yoo xam ne nii ba ci langue hébreu sax Sëñ Tuubaa julli na ko ci yonent bi. Sëñ bi lii ku ko defal Yàlla ak ni Yàlla toll, bu la Yàllay fay nga xam ne fay na la. Sëñ bi moo tax lii ñuy gis ci Sëriñ Tuubaa dogal la, dañ ko war a nangu. Mooy koo xam ne nii ba mu fi jógee léegi mat na 100 ans, bu ñuy wax ak moom, bu ñuy tudd turam, day mel ni ma ngi sa wet. Loolu lu Yàlla def la. Mooy koo xam ne nii ba mu fi jógee mën na 100 ans, dëkk boo dem ñu ne la kër Sëñ Tuubaa ngi nii. Waaye ku génn àdduna muy amee kër, xanaa ni sax bu génn àdduna dañuy miraas, dañ koy miraas jox kër yi ay doom. Mais ñun ñii fii ci Québec ñu ngi def nañ mise de fonds pour tabax kër Sëñ Tuubaa ci Québec gi. Montréal lam am ci kër mënu ma ko, feneen ak feneen, France moom ak Italie kenn xamatul la fa xew. Kooku la Yàllaa ko fay, parce que ba muy jëfal suñu borom daa bàyyiwul dara, il a tout donné. C'est que Sëñ Tuubaa maanaam dafa yemaliwut ak Yàlla. Est-ce que xam ngeen ne Sëñ Tuubaa doomam du daw jub ko mu tàllal ay loxoom, parce que bànneex boobu da koo jaay Yàlla. Nee na bëggut a yëg keneen ku dul Yàlla. Sëñ Tuubaa daana suukar kafe wala ataaya ba taalibe yi dañuy yéemu, parce que dañuy gis suukar si di liddeeku, mais moom danaan man du ma yëg cafka gi, parce que bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax neexaayi suukar sax dootu ko yëg. Ni muy xamee ne affaire bi saf na, bu yëkkatee li mu koy yëngalee day gis muy liddeeku. Allahu akbar. Seet kooku mas ngeen a gis koo xam ne nii chaque waxtu julli yëre bu bees la koy jullee ak njàpp lu yees. Allahu akbar. Koo xam ne nii dane dama am bor ci di tagg yonent bi. Xoola loo hadaaya naa yaa sixri naa naafilatan, waaw, loo hadaaya sixri naafilatan. Xamay faata xasida gi mooy xasida gi mooy doon firi naa yi rek, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dama lowoo ñeel na ko hadaaya ay addiya ci sixri ci way naafilatan yuy dolleeku rek. Maa ngi jégalu ci guddeel gi daal, waaye ñu ngi sant Yàlla de. Yàlla dana dimbale aw nit fekk leen laxaat man na laaw wala alal muminina is baxasa fihim rasulan. Yàlla xéewal na leen ba mu leen yónnee yónnent bii ab yónnent. Xéewal googu nag Yàlla day continuer di ko dotte ci xeetu yónnent bi, mooy di leen yónnee ay awliya yoo xam ne nii yërmande kese la ñuy doon. Sëñ bi yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, bañ defee ne da ngay ñaan lu jëm ci yow, da ngay ñaanal sa bopp kese, ne irham jamihal wara. Sëñ bi la ilaha illallah. Maa ngi tubaat bu baax di yemale foofu kàddu gi. Jaajëf sama gaay.
Macha Allah, Ibra Faty, Ibra Faty, gars yi waa Xelcom ñëpp daanu nañ leer, mais gars yi moytu leen di yónnee ay jooy si commentaire yi, day wàccee live bi. Mais Ibra Faty xam ngeen ni moom daa yor seen piqûre, bu waxee rek yéen ñëppay daanu. Waaw, barakallahu fiik Ibra Faty, yàlla na la Yàlla sàmm. Ben Bachir dafa mujjee wàcc finalement, xam naa dina yéegaat si kanam. Li mu doon wax peut-être daka touché moo tax mu tëj micro parce que fu mu doon waxee noonu xam naa da koy yóbbu fu sori. Waaw, moom it ñu ngi koy ziar. Xaadimul Quran yéeg na, Majnun yéeg na aussi, macha Allah. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Bu ngeen jël parole bi pêle-mêle, Xaadimul Quran, Mouhamed ak Majnun, mun ngeen boo leen buggee rek mun ngeen jël parole bi incha Allah.
Waa maa ngi tuub di jégaluwaat bu baax sëñ Xaadim sama sëriñ ak Xalil.
Sama ñaari sëriñ yi ak yeneen ziare gars yi, maa leen ziare bu baax. Di ñëw di barkeelu tamit ci lenn li nga xam ne Cheikh Khalilur Rahman wax na ko, muy lu am solo ci jàngale wala ci xasaidu Serigne Touba yi. Ndax xasida yi Serigne Touba daf ne xasaidi min mujizatil muntaqa, nee na samay xasida dafa bokk ci miracle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla alayhi man hadaahu wantaqa. Kon li gën a yéeme ci mbir bi mooy xasida Serigne Touba yi, Serigne Touba nee na dafa bokk ci samay miracle, dafa bokk ci miracle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xasaayid yi min mujizatil muntaqa. Kon loolu mbir gënul kawe loolu noonu. Waaye da ngay gis ne Serigne Touba ay xasidam moo ngi wax ne iza katabtu ihtaza arsul baaqi wa sabbahat malaikatu tibaaqi. Mu ne iza katabtu, su may bind, iza katabtu, su ma bindee, ihtaza, nee na day jaayu, arsul baaqi, arasu al baaqi, muy aji sax ki, muy borom bi subhaanahu wa taala. Kon jamono bi nga xam ne Serigne Touba mu ngi jël xalimaam di bind xasida, arasu yàlla bi day jaayu. Waaye yemul foofu, mu ne wa sabbaxat, day sàbbal, al malaikatu tibaax, malaayka yàlla yi da ngay dégg ñuy sàbbal ngir bind gu muy bind. Kon Cheikhul Xadim ci dañoo war a gëstu ji, war a gën a gëstuwaat mooy kan, donte ne mënuñoo xam xaqiqatan kan mooy Cheikhul Xadim. Waaye si bindam yi buñ ci delluwaatee dinañ ci gis ay kéemaan, dinañ ci gis ay yu yéeme yoo xam ne muridullahi mooy ki nam ma jëm ci yàlla, bu ci tënkoo amul lenn lu muy soxlawaat. Ndax Xalilu Rahmaan mu ngi indi bay bi sànq, Sëriñ Tuubaa moo ne tuwassilu aqlaami ilallaahi abida. Waaye li gën a neex mooy bilaa xalwatin. Sëriñ Tuubaa nee na tuwassilu, dafay àggale, aqlaam yi, samay bind, ilallaahi, jëm ci yàlla, bilaa xalwatin, du lu dul ngay jaar xalwa. Comme ki nga xam ne dafa bëgg pour àgg ci yàlla, kooku même bu tënkee ci xasida Cheikhul Xadim rek, yàlla dina koy defal tawfiq mu daal àgg ci moom. Moo tax mu ne bilaa xalwatin wallahu abqaaka ma axna. Waaye nga dem ba léegi ci xasida sëñ bi ba léegi nga gis ne dafay tolloo kem ibadat fil ajri wa sawaab. Ndax sëñ Tuubaa moo ne kitaabati naabat anil amali alsaalihaati lintaxat amali, inna kitaabati ladallahi ahab mimma kathir min ibadati tuhib, kitaabati naabat an nawaafili wa laysa yadri abadan bi aafili duuna mukaatabati ibadati maa taxarrubi wa kull al mazaya jamaa. Nee na kitaabati, samay bind, naabat, remplacé na, anil amali, wëlis jëf yi, as-saalihaati, yu sell yi. Xaw ma xam dégg nañ bayit bi. Samay bind remplacé na jëf yu sell yi. Ba pare mu ne kitaabati, samay bind, naabat anil nawaafili, remplacé na tamit nawaafili, mooy naafile yi. Loolu niveau bu kawe la, waaye dégg-déggin tamit bu xóot la. Waaye fa la Serigne Touba di jëlee ay bindam? Ndax dafay mel ni benn wahabiya bu jugee fee ne xool ay xalaatu boppam ñëw bind ñu koy corriger? Déedéet. Ndax day jékki-jékki toog noono def de xool benn bayit ne sama xel nekk na si mu def ko? Déedéet. Serigne Touba nee na anqulu min lawxi ilahi wal qalam xatti bila waswasatin wala zalam, kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu, yanqulu xatti min allawxi wa min qalamihi wa fi xarrin wa fi lam amin. Mu ne anqulu, maa ngi toxalee, min lawxi ilaahi, ca lawxu borom bi, wal qalami. Ay bindam ci jëmmu boppam moom Cheikhul Xadim fi muy jugee mooy ci lawxil mahfuz. Si lawxil mahfuz si jëmmu boppam lay jugee. Léegi li ñuy laajte fii mooy ki nga xam ne ay bindam ci yàlla lay jugee wala ci lawxil mahfuz lay jugee, benn booy bu ndaw jugee fee, koo xam ne xamul si yàlla gi dara, koo xam ne arabam dëgërul, nga ñëw nga ne yow da ngay gàgganti Seexul Xadim ci ay bindam. Ndax loolu noonu xel nangu na ko? Déedéet. Kon kii dàkk na xam lu may dàkk, te nga xam ne la ngay dàkk ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyeekoo. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Waaye li gën a am solo te ba léegi Sëñ Seexul Xadim moo ngi koy wax si xasidam yi, nee na haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Mu ne haraba, daw na, min shi'ri, wu tukkee ci sama wëy.
Iblisu, iblis almaridu mi nga xam ne dafa féerteerlu. Sëriñ Tuubaa nee na samay xasida ci jëmmu boppam, su ma koy bind, iblis du fa jege, dafay daw. Wa mu ne wa bi xasaidi yahtadil murid, mu ne sama xasida yi si la muritullaahi di gindew ko, si la murit yi di jubee. Lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax, wa bi xasaidi yahtadil murid.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.